Ah, gars yi de vraiment ñi ngi mer moom, ñi ngi mer de, ça chaque jour ñi ngi mer.
Non, mais gars yi, mais ah, yow déggoo fan yi fan
Am na benn live bu ma romb, Cheikh bi, am na benn live bu ma romb, benn waay mu naan way moom xam na la xaw ma papaam demoon na fan tribunal pour jàppale la ci ay di wax ay wax yu kenn ci live aba bi, di wax waxu caaxaan yoo xam ne.
Waaw, kooku waxoon moom benn boy bu demee yàlla.
Dama ne waa ji moom soxora ko jàpp quoi.
Ko wax naa ci fan yii sax ci live bi, ça veut dire que problème bi du foofu. Problème bi mooy problème Non, ñoom problème mooy fenn la nekk.
kii soxora ko jàpp.
Xam nga yow nit su fekkee ne yow da ngaa xëy rek gis ko, yow xamoo nit ki fu mu nitoo, xamoo nit ki fan la jaar ba yegg si fii mu toog tey, nga ñëw bëgg a wax ci nit ki, yooyu day nekk problème. Booy boobu doon wax moom, macha Allah, moom laa doon bëgg a wax Grand Moussa. Grand Moussa, aaya boobu mu bind noonu, moom laa doon bëgg a wax, mais aaya bi Yàlla di wax naan: "Xul man xarrama zinata Allahi allati axraja li ibadihi wa tayibaati min arrizqi qul hiya lilladina amanu fi lxayaati dunia xaalisatun yowma alqiyama." Yàlla dafa waxoon yonent bi ne ko: ana yow kan moo waxoon ne, Yàlla dafa wax yonent bi ne ko: yow, ana yow maa waxal kan moo araamal maam poñet yi, mooy yu rafet yi nga xam ne maanaam Yàlla moo ko génnee ngir ay nitam, ak yi nga xam ne dafa tey ci wërsëg yi. Mu ne ko waxal ne loolu ngir nit ñi nga xam ne dañoo gëm ne te ñoom la ñu ko jagleel yowmal xiyaam. Waa kon Moodu, su ma fi nekkee yi rafet yu baax yi fi ne Yàlla jagleel ko, maanaam Yàlla na loolu pour ñi gëm la te ñoom la ko jagleel yowmal xiyaam, ma nekk fii di bëgg walaakaana walaakaana lu Moodu, loolu fu ma jëm? Ban Yàlla Moodu xanaa
Di sol ay tuba yu cëkk.
Moodu xoolal, Moodu xoolal, gis nga aaya bi Grand Moussa bind, wax naa ko fii benn jour ci benn live. Damay wax ne maanaam aaya boobu bi ma ko njëkkee bàyyi xel ci Alquran, maanaam lim bafuwe ci man ci tasawuf dafa bari, parce que yu bari yu ñu daan gëmloo ci mbiru tasawuf, aaya boobu dafa ñëw bafuwe ko. Man am naa Administrateur ci administrateur Niama TV, loolu lay wax quoi.
Marabu.
Léegi am na ay jamono suñuy wax ci yenn yi, day dem ba mu yàgg rek, moom day dem ba mu yàgg rek wax tasawuf teg ci benn baat. Su ma waxee mu ne ma yii yëpp suñ nekkoon ci tasawuf ba léegi xalaatu parce que suñ xel
Léegi kon mais Cheikh, ci jullit, est-ce que war na mën a dawal oto bi jar 100 millions?
Surat 7 verset 33 yaakaar naa. Surat 7
Est-ce que jullit comme yow ni ngay def nii, xam nga man xamal naa lu bari yooyu nëbb sax ñama génnee kooku, waaye duñ ko génne, mais dinañ da ngay def ndànk par ndànk. Mais Cheikh, yow, non, sérieusement, est-ce que yow ak li ngay woote dinaan da nga kennal Yàlla, war nga am kër guy jar ay 300 millions, di dawal oto 50 millions boo xam ne gars yi xam nga mënoo ko indi fii? Mais est-ce que loolu xaraamul ci yow en tant que jullit, nga gis Sénégal ni mu pauvre, Cheikh, nga am oto buy jar 50 millions, di dëkk ci këru 300 millions? Loolu lan la ci? Léegi nañ bàyyi Yàlla, lan la ci Buxaari wax?
Yow xam nga fi mu toll nii ci yàqum der ci nga taxaw. Kii fi mu toll nii ci yàqum der la taxaw. Kii fi mu toll
Non, parce que loolu grand Moussa waxtaan nañ ci loolu, moom du yoon.
Cheikh bi ne ko amin ne.
Waaw, moom laa
Cheikh bi ne ko amin rek.
Non, fa laa jëm. Xam nga moom soo demee léegi yow yaa ngi dëkk ci këru 300 millions. Yow dafa mel da nga maa yéene 300 millions. Gars yi ñu ngi may jiiñ financement, maa leen financement bi maa ngi xaar mu ñëw. Yow da nga maa yéene 300 millions na ñëw oto non.
Cheikh, tu habites aux Almadies. Cheikh, yaa ngi dëkk Almadi. Almadi amul këru moins de 300 millions. Cheikh, nànk rek, waaw.
Léegi waa léegi su ma dëkkee ci kër gi, est-ce que teg na maa moom kër gi, Modou?
Waaw, mais Cheikh, yow ñëw comment yow na nga mënee gis Sénégal ni mu mekkee ak ba pare ngay reere teeru bi?
Waaw, mais Modou bi.
Non, man sa jullite def sa jullite moo ma xaw a desee leer quoi, parce que man Cheikh Mbacke mënoo toog fii, gars yi topp sa ginnaaw, nga leen di wax Yàlla, yonent bi, Yàlla, yonent, ba pare di reere ay teeru bi. Non, defal ndànk. Bo yenn saa yi nga dem Gambie, dem week-end, ñëwaat léegi. Non mais attends, Cheikh, tu mènes une vie vraiment vie boo xam ne du dund jullit ak dëkk bi fii nu mu bëree pauvre.
Waaw, est-ce que jarul Modou, est-ce que jarul kon gars yi topp li Cheikh topp pour mën a mel ni moom?
Non, gars yi ñooñu dañoo baax, ñooñu dañoo dëddu àdduna. Waaw, ñooñu dañu dëddu àdduna, ñooñu ñoom ay vrai musulman la.
Mais léegi Modou, yow gars yi grand mbubb yi ñuy sol ak jasneer yooyu ñuy sol, soo leen xoolee noonu ñuy dundee, est-ce que man noonu lay dundee? Man dundee ma noonu, man gëwma dund yooyu.
Mais yow lan ngay lan?
Ak façon nuyoo yi, booy joxe loxo bi da nga koy yoor nii rek, da nga koy yoor, doo ko sax tàllal.
Non mais sérieusement, Mais Cheikh, yow, l'autre fois bi nga demee Saly, da nga dem jël chambre, def week-end yaag sa soxna. Mais tu as dépensé combien benn week-end? Yow war nga fi dëkk bi toll nii. Non, dafa nag, non, non, bu ma sorxo sorxo dëkk bi fi mu toll nii, yow war nga mën a dem Saly benn week-end, 500 000 francs nga dépensé ko, ñibbi si, ah, ñëw nii tey nit ñi xiif, nga xëy jël sa costume bu nice, jam say lunette, def ku la gis xam ne yaa ngi pédicure manucure temps ay soins de visage. Cheikh, yow ban façon jullit nga?
Te li gën a garaaw.
Un musulman aussi propre, aussi propre, un musulman aussi propre. Mais attends, jullit warul setee nii quoi. War nga, Cheikh, yow tamit du loo mën rek def ko. Loolu grand Moussa war na génn aaya ci yow de, billaay. Man dëgg rek laa lay wax nag. Ñu génn aaya.
Li gaa yi wax daal, li gaa yi wax daal laa gëm. Maanaam xéewalu Yàlla yi moom pour nit ñi la. Man nag, man moom Moodu, da maanaam damay sant Yàlla ci loolu. Fi mu toll nii muslim yi am na ci ñoo xam ne maa ngi leen xam depuis des années, am na ci ñoo xam ne ëpp na 5 ans, 7 ans, 6 ans, ñu ci bari sax mosuñoo gisee. Waaye Yàlla daf may dimbale man, comme li may wax rek quoi, dafa am loo xam ne ndimbalul Yàlla du yëfu nit. Fi mu toll nii nit kuy ñëw naan la man maay lii wala man maay laa, loolu soo ko doon wër dana métti de, Moodu.
Mais Cheikh, est-ce que bàkkaar, est-ce que bàkkaar Est-ce que bàkkaar la ci jullit dara jotu la nga dund ba dee, jéemoo dara, yoroo dara te feebaroo, dara jotu la?
Ah.
Est-ce que loolu bàkkaar la wala du bàkkaar?
Mais nit Yàlla dala fi indi pour nga liggéey, ñëwula fi pour nga toog yaa caaral, du noonu.
Non, mais qu'est-ce que tu dis aux Sénégalais yi xam ba ñu juddoo ba léegi dañuy topp ci ay nit, du ñu jéem dara, et quand tu leur dis ça, yow da ngay nekk seen ennemi? Maanaam man dama leen ni loolu, est-ce que du bàkkaar?
Ay nit ñoo xam ne dañoo, maanaam dañoo opté dunguru toppe, jéemu ñoo def benn effort. Xam nga ñooñu damay wax na rek seen mentalité fu mu toll foofu la ñuy dox. Xam nga nit ñi ñëpp xëy na du ñàkk am na ci ñoo xam ne am na ci doxalin wi ñu yoroon di ko doxe, waaye am na loo xam ne su demee ba leer la da ngay jug ci yooyu. Ñooñu tamit damay dem ba gis ne rek, damay gis ne rek xëy na am na lu desee leer ci seen bopp yi, moo tax ñu yor mentalité boobu di toppee wala nangam. Parce que liberté ak indépendance, lu ko dàq ci nit ci kaw suuf amul.
Mais est-ce que l'islam dàqul capitalisme?
Non, ça dépend. Ça veut dire que capitalisme dans le c'est non, soo xoolee sax problème yu bari ci àdduna bi, capitalisme moo ko jur. Ah, ça veut dire que maam capitalisme li Yàlla di wax ci Alquran: i'lamu annama alxayatu dunya laibun wa lahwun wa zina wa tafaaxurun baynakum wa takaathurun fil amwali wal awlaad. Loolu Yàlla wax ci aaya boobu, wa tafaaxurun baynakum wa takaathurun fil amwali wal awlaad. Soo xoolee capitalisme moo jur loolu, maanaam di puukarewu, nga xam ne nit ñi dañuy puukarewu seen diggante ak di ëpplante ci alal ak i doom. Loolu taxut a jug àdduna, parce que kenn ku ci ne sa borom lum la jox. Même aaya biñ toll fan yi, surat 6 verset 164 lañ toll, mais surat 6 verset 165 ci sujet bii ngay wax ci lay wax. Yàlla kenn ku ci ne lim la jox dala koo jox di la ci natt, du xool yow noo ciy doxee. Ça veut dire que xam nga loolu bokkut ak capitalisme. Ah, ça veut dire que kenn ku ci ne day xool naka lay def ba gën a am. Léegi am-am boobu, ñi nga xam ne dañoo ñàkk nekk ci kanamam, lu mu leen mën a spolier sax da leen koy spolier, maa ngir di leen xañ seen àq ak yooyu, ngir moom di gën a bëri la, ñoom di gën a ñàkk. Loolu bokkut ak l'islam, loolu du njàngale.
Mais moi je trouve que le capitalisme est quelque chose de positif, parce que capitalisme bu amulee, nit ñëpp dañuy toog.
Ça dépend, ça dépend. On n'a pas besoin, non, on n'a pas besoin du capitalisme. Ah, capitalisme en réalité ñun soxlawul. Maanaam nit mën nga liggéey am, waaye da ngay bàyyi xel ne kenn ku ci ne ak maanaam nit ku ne dafa am doomam, kenn ku ci ne doomam ak fa mu féete, nit ku ci ne ak buntam fa muy ubbeekoo. Léegi nag maanaam comme maam échange boobu wala troc boobu, ci loolu lañ mën a dundee normal. Xoolal àdduna bu njëkk bi, lan moo fi nekkoon? Troc. Est-ce que troc bi mu fi nekkee, est-ce que nit ñi amoon nañ soxla? Est-ce que xam nga ne capitalisme boobu moo jur ay nit dem di songu ay réew ngir bëgg a accaparer wu seeni richesse wala nangam? Est-ce que xam nga loolu capitalisme moo ko jur?
Non, moi je parle de capitalisme mooy maanaam pas externe, pas dëkk ak dëkk, mais ci nit ñi.
Même ci nit ñi. Maanaam loolu moo jur sax, comme par exemple yow li nga am na gën di yokk, donte da ngay jël alalu jàmbur di ko ca dolli, donte da ngay liggéeyloo nit doo leen fay lu ko jar, Yooyu yëpp day tàbbi ca loolu.
Waaw, mais man Mais Cheikh, capitalisme bu amul, man jarul may liggéey ba sonn.
Capitalisme moo ko jur. Ah.
Parce que man
Ah non, pas du tout, pas du tout.
Non, waaw, mais capitalisme moom mooy tax nga liggéey, denc, mën a am yenn privilèges yi, mën a tukki, jël sa avion, jël sa jet privé, dawal oto 100 millions.
Non, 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 Modou, loolu croyance ko jur rek. Mais le capitalisme, ça date de quand? Loolu maanaam capitalisme kañ la judd? Capitalisme kañ la judd? Capitalisme, soo xoolee, mu ngi juddu avec les kii mu tudd, les protestants. Protestants yi ñoom ñoo créé li ñuy wax capitalisme. C'est yaa ngi dégg bu baax. Mais le capitalisme, en réalité, nit ñi mën nañ dund sans pour autant di jaar ci capitalisme. Soxla Ça veut dire que loolu maanaam loolu modèle la rek, maanaam modèle économique la wala système économique la boo xam ne ay nit ñoo ko tëral, ay nit ñoo ko théoriser, ay nit ñoo ko tëral di ko doxal.
En faisant quoi?
Mais en réalité, Modou, bu njëkk ba nit ñi daan nañ am, maanaam su ma amee, par exemple, léegi ma jox la exemple, Modou, les Chinois ak suñu mbokk saraxule yi, ban système la ñuy doxal, Modou?
Les Chinois, avant, c'était pas le capitalisme, maintenant c'est le capitalisme.
Non, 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 mais entre eux, lan la Chinois yi di dox? Lan la Chinois yi di def?
Ah, Chinois yi ba léegi capitalisme moo fa nekk de. Tu vois des Chinois multimilliardaires et tu vois des Chinois qui crèvent de faim.
Non, même dundu, même yow foo mës a dem, même bi fi nga xam ne capitalisme fi mu amul woon yëpp, soo fa demee aussi day am ay borom alal. Fii nii Saalum nii rek, damay jox exemple Sénégal fii Saalum, da nga daan gis nit ñoo xam ne ci wàllu mbay, maanaam liñ ci daan am da daan jéggi dayoo, te ñooñu dañ daan dend ak ñoo xam ne amuñ yenn alal yi, parce que yaa ngi dégg bu baax. Te pourtant teewul dañuy dëkk ci biir nit ñi, di dundee ni ñuy dundee, amal njëriñ seen communauté. Bu njëkk ba loolu moo amoon, maanaam ñuy dund du dul capitalisme, teewul nit ñi di am li ñu war a am, di dundee ni ñu war a dundee. Ça veut dire que capitalisme nag, maanaam loolu benn système la boo xam ne dañuy wax ne léegi mbir mi fii la ba ngeen dem ba tàbbi ci, ñu créer leen léegi benn mode de vie, maanaam mode de vie bu riche. Léegi soo xoolee, yow xam nga li may wax, soo ñëwee fii Sénégal, ñenn ñi lan la ñuy ndamoo? Par exemple, damay dem shopping Paris, damay dem kii nu mu tuddati, maanaam damay dem kii di Monaco, c'est ça yooyu, maa damay dem, maa damay dem.
Ah, mais yaa ngi, Cheikh, yaa ngi gaaruwaale. Mais si j'ai travaillé pour aller à si j'ai beaucoup bossé, non, si j'ai beaucoup bossé pour aller à Monaco nag, loolu moom c'est moi ki nanguwul liggéey.
Maanaam dañoo créer, waa xaaral ma wax la, dañoo créer benn système, nit ñi tàbbi ci système boobu ba jeex. Biñ ci tàbbee ba jeex, léegi li ñuy am soxla nañ loo xam ne maanaam moom lañ koy dépenser, ñu créer leen des besoins yu nekkul seeni besoins. Par exemple, imaginez benn milliardaire bu dem jënd benn yacht de plus de 100 mètres wala 200 mètres, te yacht boobu année bi yëpp benn semaine la fay def, ba pare di fay ay, maanaam di fay personnel boo xam ne lim leen di fay par at kenn xamul nu mu toll. Day wax ne yacht bi su fa nekkul, des fois da koy louer, mais ñaata yoon lañ koy louer ci at?
Waaw, mais il a.
Waaw, non, Modou, waaw, Modou, yii c'est des choses yoo xam ne maanaam yow ni nga ko xamee noonu laa ko xamee, ni ma ko xamee nga ko xamee. Yow xam nga ne ce qu'on appelle les riches maintenant, ñi nga xam ne ñoom ñooy bénéficier wu maanaam ci capitalisme bi nga xam ne moo fi nekk ci kaw a kaw a kaw, mooy li ñuy wax les 1%, mooy 1%, mooy les 1% les plus riches du monde. Mais yow xam nga ne maanaam ñooñu bëri na ci ñoo xam ne li, non, ça dépend, bu fekkee soo ci génnee old money yi, mais su fekkee comme ni ñuy tuddee ay new money, ñu ci bari sa waay besoin yi ñu am du ay besoins yi ñu soxla sax daanaka.
Waaw, mais Cheikh, un musulman, non, mais les musulmans, donc ils n'ont pas le droit d'acheter benn yacht buy jar 500 milliards, am ay si kër yu jar ay milliards, te amul benn bàkkaar, mën na nekk. Quand tu travailles, tu peux te permettre.
Ah, sa alal la, mën na nekk, mais xam nga quand même, ça veut dire que damay wax benn affaire, ma aaya boobu dinañ ci yegg après, mooy surat 6 verset 165. Yàlla dafa wax ne moom moo ñu def ñu nekk ñun xalifaay suuf, mu yëkkati darajaay ñenn ñi ci kaw ñeneen ñi ngir nattu leen ci lim leen jox. Maanaam Yàlla su la joxee dara, joxu la pour nga naan waaw lii man la wala man lii. Non, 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 lim la jox, jox na la ko. Loolu maam, loolu comme ni ñu ko waxee, xéewal la gum la defal. Léegi yow xéewal googu nga xam ne yow yaa liggéey, amassé ba dajale ba téye, mais am na ñoo xam ne ñu ngi la wër, ñoom amuñ, parce que yow fi mu toll nii Yàlla xéewal gim la ubbil, Ba pare di la ci natt, di xool noo cay def.
Non, man nag Cheikh, non Cheikh, je
Ñoom am na yeneen domaines yoo xam ne ñoom ci lañ nekk. Par exemple, ma jox la exemple. Yow da ngay gis koo xam ne maanaam xëy na mën nga wax maanaam du businessman, du maanaam du commerçant, du nangam, mais Yàlla jox na ko kàttan, nga xam ne am na kàttanam. Kàttan googu moom lay troquer contre yow li nga am, ma avec yow li nga am pour mën a am dara. Ki nga xam ne xam-xam la yor, mën na ñëw nga jël ko ci sa entreprise, wala nga jël ko ci waaye nga jël ko ci sa entreprise wala sa business. Léegi moom xel moom mu yor, moom lay ñëw di ko troquer contre yow li nga xam ne moom nga am. Léegi affaire yi noonu lay demee, kenn ku ci ne fi mu féete, am na Yàlla lu mu la jox, lam la jox nag dala ci nattu. Doo ko def loo xam ne da nga koy jël di ko noter nit ñi, waaye da ngay jël loo xam ne da nga koy def équitablement ba nit ñëpp mën a jëriñu, ba nga xam ne nit ñi dootuñ am yenn besoins yi nga xam ne moom mooy ay besoins, surtout ay besoins élémentaires, ah, lekk ak naan, nga xam ne loolu day jug ci société bi.
Là où je ne suis pas d'accord mooy Yàlla moo la may pour nga séddale.
Waaw. Non, xam nga.
Non Cheikh, gis nga, on est en 2026. Gis nga, Yàlla moo la may boobu moo tardé pays africains yi.
Non, non, pas
Des gens se non, des gens se réveillent à 4 heures du matin di liggéey, di ñafe, di am.
Modou, Mais Modou, yaa ngi jaawale, Modou,
Non Cheikh, may ma yeggali rek. May ma yeggali rek. Bu la neexee tamit nga wàcc ma, parce que tey moom dama lay dal. Man je ne suis pas d'accord, Cheikh. Moi j'ai été, non, man du ma dem Europe, du ma dem Europe dafa 20 ans di yeewu di liggéey ci naaj bu tàng bi, di yeewu 4 heures du matin, dajale, dajale, dajale. Au même moment am na kuy tëdd di nelaw, nga ni man Yàlla dafa ma may, mayu ko. Non, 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 Yàlla mayu ma dara. Dieu ne m'a jamais donné rien, rien, quoi que ce soit. Man maa yeewu jël samay risque di dajale, tubaab yi xëy di dajale, après africains yi tëdd nelaw naan Yàllaay maye. Man je ne suis pas d'accord.
Waa léegi Modou, bàyyil ma ñëw. Est-ce que soo tiimee sa boolu añ, est-ce que da ngay toog naan Yàlla suural?
Loolu ngeen def yéen africains.
Waaw, Dama lay laaj, question la quoi.
Yéen africains yi kay da ngeen di xaar Yàlla.
Waaw Modou, xaaral rek. Est-ce que da ngay toog naan Yàlla suural?
Ñun duñ ko def, ñun tubaab bi, mais yéen africains yi loolu ngeen di def, da ngeen di toog xaar Yàlla suural.
Doo ma tontu. Waaw Modou, doo ma tontu.
Dama ne la ñun duñ ko def, mais yéen da ngeen koy def.
Waaw da non, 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 amul kenn kii toog tiim boolu añam naan Yàlla suural ma. Da ngay jël sa loxo dugal sa biir, da ngay dugal, xaar, da ngay jël sa loxo dugal ci biir dank lekk. Même suñu waxee Yàllaay may, dama def benn affaire. Moodu, yow coono boo daj ba tax nga jàpp ne moo tax nga am, nit a ngi daj coono bu ko ëpp te amul li nga am.
Non, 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 je suis pas d'accord.
Waaw, léegi d'accord, léegi amul problème. Léegi lii waxtaanu vendredi la wala waxtaanu beneen jour. Léegi dinañ ci ñëw def ci débat.
Amul.
Loolu, waaw, loolu dinañ ci ñëw.
Ñu fanaan jàmm, ñu fanaan jàmm. Je ne suis pas d'accord. C'est ça, lii moo tax sénégalais yi pauvre. Ay Yàlla moo ñuy dundal. Yàlla moo
ñun waxuñ, maam, ñun waxuñ xaaral Yàlla. Dañ lay wax nga dem liggéey. Non.
Ba pare yow da ngay gëmloo gars yi ñu xaar Yàlla, te yow xaaroo Yàlla. Ku la gis xam ne xaaroo Yàlla.
Man xaaruma Yàlla, man waxuma kenn mu xaar Yàlla. Man musuma wax kenn mu xaar Yàlla.
Ok, nice, jaajëf. Maa ngi dem, bàyyi naa la ak sa gars yi. Aje, ciao xorom.
Ci kanam incha Allah.
Mais Cheikh Mbacke, li mu nekk dafa yomb, waaye nekk milliardaire ba pare bëgg ñu xaar la.
Ah, dégg nga.
Xaar de.
Léegi yii la jël quoi léegi.
Ciao.
Modou, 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 tey Modou, Modou bi. Jaajëf Modou, ci kanam.
Kii c'est que non, kii ñibbisi na, kii ñibbisi na moom kay. Fi mu toll nii moo bëgg a boole moom tubaab par force rek. Mais xorom, bismillah, on continue. Modou benn affaire la quoi. Léegi mu kii xorom, nañ dellu ci surat 4 verset 100.
Macha Allah, Cheikh.
Ah, surat 6, surat 6 verset.
Macha Allah, yaa may dégg.
Waaw, surat 6 verset 164.
Waaw, baax na.
Non, wërsëg ci loxo Yàlla la.
164.
Ça veut dire que maanaam, mais yow mën nga indiwaale aaya bi en attendant. Maanaam même damay wax loolu nit ñi, damaa leen ñaan Yàlla ñu Yàlla may lii, Yàlla ñu Yàlla may laa. Maa leen lu mu ci mën a doon ab dox la. Même soo demee ci Alquran, soo ñëwee naan Yàlla ñu Yàlla may lii, loolu dafa am lu koy maye. Lu koy maye da ngay jaar ci yoon wax. Li koy maye ci yoon wi ngay jaar. Mais moo dafa jàpp comme ñooy rek Yàlla Yàlla comme yooyu sax moo ko tey, ah moom mooy wax yooyu. Mais c'est vrai que am na solo aussi di wax ne par exemple Yàlla ñu Yàlla may nangam. Te léegi par exemple soo ne Yàlla ñu Yàlla may nangam, mu mel ni nit ki day toog di xaar mu jugee ci asamaan si.
Ça marche pas.
Loolu amul kenn ku gëm loolu quand même, amul kenn ku gëm Maanaam ne yow da ngay toog nii rek, mbir yi di jigéen ci asamaan si di ñëw. Ah, c'est ça, c'est ça. Ndimbal na ca fekk loxoy borom. Lii olof di wax ne Yàlla Yàlla bay sab tool. Nit kenn du wax ne Yàlla ba pare toog ne tekk. Même olof bañ na bay wax ne Yàlla Yàlla bay sab tool, loolu rek doy na sëkk. Yàlla Yàlla bay sab tool, loolu macha Allah, macha Allah, Papiko. Mais non, mais amul problème, on continue incha Allah. Non, coono sax maam nit mën na wax ne man lii laa daj ba tax ma am, te yaa ngi gis nit ku daj lu ko ëpp te amul li nga am. Li Yàlla wax rek: qul inna rabbi yabsutu rizqa liman yashaa'u wa yaqdiru. Yàlla mooy tàllal wërsëg ngir ku ko soob, te it moo koy xatal ci ku ko soob. Macha Allah, noonu la demee quoi. Mais Modou xam na yi day kii nii rek, moom yooyu lay def quoi. Daa ca xorom, bismillah. Jërëjëf Papiko. Non, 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 bu leen jàpp ne foofu la nekk.
Waaw, naka mu?
Modou ni muy waxee la quoi, bu leen jàpp ne dafa
Xam nga génn ñaata waay dama war a def.
Il est pas borne de, xam na li xew de, xam na li xew de. Des fois day bëgg a booster nit ñi, day bëgg a xëcc nit ñi, indi leen ci réflexion, moo tax muy defee noonu quoi. Mais yu bari yi muy wax noonu, maanaam li ngay wax, li may wax da koy xam, li nit ñi di wax da koy xam, mais moom moo leen bëgg am fu mu leen yóbbu rek, pousser leen à la réflexion, yóbbu leen foofu. Moom moo ci jublu yooyu quoi. Mais macha Allah, sant Yàlla, kontaan nañ. Non, Modou jàmbaar la, moom day neexal waxtaan yi. Aca gaay, bismillah. Surat 6 verset 164. Mbodj, maa ngi lay nuyu. Modou benn affaire la.
Baax na, Cheikh bi.
Macha Allah, Emet.
Modou Gueye kàkkatar.
Modou benn affaire la. Paa maa ngi lay nuyu. Waaw kay, su ñu ngi woon ci surat 6 verset 164, mu wax ne: xul a gayra Allahi abghi rabban wa huwa rabbu kulli shay'in wala taksibu kullu nafsin illa alayha. Waxin wi rek dafa neex. Ah, soo jëlee sa temps wax ko, mu wax ne: xul a gayra Allahi abghi rabban wa huwa rabbu kulli shay'in wala taksibu kullu nafsin illa alayha. Wax loolu, maa wax jooju rek dafa neex, Yàlla xam na ko. Waaw, mais ñu ngi woon ci wala taksibu kullu nafsin illa alayha. Benn bakkan du fàggu lu dul ne loola ca moom la jëm. Nga xam ne bakkan bu mu mën a doon ci nit ñi, li ngay jëf ci sa dund, maanaam njëriñ li olof di wax, coono du réer borom. Waaye fii moom, loo mën a fàggu, lu mu mën a doon, su fekkee ne lu baax la, su fekkee ne safaan la, lu mën a xew du la réer, lu mën a xew du la réer, ci yow la jëm. Su dee lu baax la, ci yow la jëm. Su dee ci leneen, ci yow la jëm. Waaw, kon yooyu macha Allah lu mat a bàyyi xel la. Léegi ñu ngi woon ci aaya yi nga xam ne day indi kullu nafsin. Xam naa duñ mën a indi aaya yépp nag, parce que mën na gën a gudd. Indi woon nañ démb surat 2 verset 281: wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Indi waatoon tamit surat 3 verset 25: fa kayfa iza jamaanaahum li yawmin laa rayba fihi wa wuffiyat kullu nafsin ma amilat wa hum la yuzlamun. Aaya boobu sax, wax dëgg Yàlla, waxoon naa ko démb, nit ñi suñ ko mënee bàyyiwaat xel, maam am na solo. Fa kayfa iza jamaanaahum li yawmin laa rayba fihi wa wuffiyat kullu nafsin ma amilat wa hum la yuzlamun. Maanaam sax, par exemple, nit mën na nekk fii di wax lu ko neex, di wax lu ko neex, naan waaw lii nangam wala nangam, waaye dafa fekk ne yegguñ ca bis ba rek. Waaw, aca bismillah xorom. Léegi ñu ngi woon ci surat 3 verset 30. Xam naa surat 3 verset 30, incha Allah dinañ indi surat 3 verset 30, 31, 32. Léegi yow xorom, soo mënee indi ñett yooyu dina am solo. Su ko defee dina am lu mu leeral, parce que li ci suuf am na ci loo xam ne waa ahlu sunna dañ ko daan layee. Yooyu nag yu bari waxatuñ ko, ah, yu ci bari waxatuñ ko, parce que Yàlla dogal na ñun loolu indi maam waxoon nañ ci yoo xam ne waxoon nañ ci depuis bu yàgg quoi. Mais macha Allah, sant Yàlla, kontaan bu baax. Ata bismillah, surat 3 verset, maanaam surat kii verset 30, 31, 32, waaw.
3 Surat 3 verset 31 32.
Maa ngi lay gis foofu si YouTube bi tey.
Non, Modou, il est comme ça. Modou, il est intéressant de. Dafa kii quoi. So faaw ngeen faaw nit ñu bari nag, problème bi ñu am mooy comprendre uñ maanaam ni muy communiquer ak ni muy waxee. Maanaam day ñëw rek dóor la benn mbir. Soo seetloo sax, soo ko tontoo dara fan yii, maa ngi koy déglu ci live am. Xam naa boobu nag yéegu ma quoi, mais maa ngi koy déglu nii, ma gis benn nit day wax dara, nit ñoo wax comme ni ma koy wax tout le temps rek, day indi beneen intrigue tegaat ca loolu. Soo ñëwaatee wax ca, mu indiwaat beneen tegaat ca. Waaw, mais macha Allah, jàmbaar la, jàmbaar la. Mu ngi def liggéey bu am solo nag. Ah, dinañ mbëkkante gars yi ci internet bi lu bare bari. Macha Allah, jàmbaar la. Aca bismillah, kii xorom surat 3 verset 30, affaire yooyu quoi. C'est ça, verset 30, 31, 32. Aay yi nag moom laay wax démb ne Musaa dégg benn paa, wax naa paa la de ci ibaadu yi. Maam kii Papiko, yow Adja Zeynab, yéen a yem, yéen ko may dara quoi. Mais nag sama waay la, jàmbaar la de. Maanaam nu maay wax benn paawu ibaadu bu ma mës a dégg, yàgg na ay at ci ginnaaw. Mu ci doon wax nag waxin wu neex, waxin wu dëgër. Ma waaw kay, mooy ki doon wax naan waa xam nga waa ànd dem Touba. Audio boobu ba léegi maa ngi ko yor. Waaw, waxoon na ci ay wax yu neex ci aaya boobu. Macha Allah, ñu dem. S'il vous plaît, ñi nekk YouTube, ñi nekk Facebook, c'est vrai.
Gars yi tapote leen, gars yi partagé leen live bi waaye 36 partage rek lañ amagum nii. Partage leen ko mu dem.
Sa fàtte naa partage après ah.
100 partage, 200 partage.
Waaw, c'est léegi nañ xool, léegi nañ maanaam ñu partage, ñu aimé partager, ñi nekk YouTube, Facebook, TikTok, parce que même man mii dama waroon partager, mais Yàlla dogal na ba léegi nii dafa ko sax. Acca bismillah, mais quand même on continue. Aaya bi maa ngi sàkku ci yéen ñi nekk foofu nag, xam nga ndax di ngeen ko mën a booleeg affaire yi. Yéen ñi nekk YouTube, Facebook ak ñi nekk TikTok aussi, suñ ko mënee noter, comme ñoom ñu ngi jàkkaarloo ak moom, mais mën nañ noter référence bi. Ñi nekk YouTube ak Facebook, ñoom mën nañ noter référence bi. Sourate 3 verset 30, 31, 32. Mais mën ngeen noter les références, su ko defee après live bi di ngeen am possibilité maanaam vérifier. Su dee pour les questions, s'il vous plaît, comme ni ma waxoon fan yi rek, suñu xasee commencé waxtaan bi, ñu bañ di poser ay questions, parce que loolu mën nañu divertir. Léegi nañ bàyyi ba après, su ko defee ñu def ko quoi. Waaw, kon léegi dinañ léegi ñu mën a def noonu. Acca bismillah. Aaya bii nag, sama partage bi sax defuma ko, ba wax ne yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min xayrin muxdaran wa ma amilat min suu'in, mu teg ci na tawaddu law anna baynaha wa baynahu amadan baidan wa yuhadhirukum allahu nafsahu wa yuhadhirukum allahu nafsahu wallahu raufun bil ibad. Mu wax ne, mu ne bis penc mooy yowmal xiyaam, bis penc, macha Allah. Mu ne bis penc mooy bis bi nga xam ne bakkan bu ne dana fa fekk la mu jëf mu teew. Ça veut dire que mooy li may wax rek nag, ah, faaw ñu bàyyi xel benn détail. Nit ki yow sooy dund, na la leer ne loo mën a jëf, loo mën a jëf, ëllëg loo fay fekk la. Même su fekkee da nga daan bokkaale, danga ko fa fekk. Su fekkee lu baax nga daan def, danga ko fa fekk. Bokkaale boobu sax mooy doon sa preuve. Ndax
Maanaam jëf yi moo la fay jiitu wala lan?
Waaw, da ngay fekk mu teew. Xam nga démb yaa ngi wax ne, xam nga aaya bi laa doon wax, nga naan léegi da ngay bëgg mu sori la. Moo tax mu ne su waxee tawaddu law anna baynaha wa baynahu amadan baida, déedéet, parce que wax na la ko feneen ne kullu nafsin bima kasabat rahina, bakkan bu ne la mu doon jëf day nekk otage loola. Maanaam loolu day ñëw ñettamu la nii, du la bàyyi, yaa ko jëf. O gars yi wax maanaam kii dalay topp ba nga sës. Yàlla noonu Gis nga njàngaleem, xoolal, dalay ndar kepp, dalay wan ne la nekkal fii, waxal lu la neex.
leer na.
Non, yéen ñii dund am ngeen possibilité.
Maanaam Maanaam li ngay jëf fii, li nga nekk di ko jëf fii, maanaam ma ngi lay jiitu fële, même te yow deewoo ko.
Maanaam bis penc, xam nga jëf yi, wa inna alaykum la xaafidin kiraaman kaatibin. Xam nga li ngay jëf dañ koy bind. Léegi ma jox la exemple: soo demee tribunal, da nga fay fekk sa dossier wala doo ko fekk?
Waaw, dañuy coytu sa dossier ba pare soog la woo sax.
Ah, noonu la demee di, sa dossier yegg na de.
Rëccuwaay amul de.
Soo demee tribunal Soo demee tribunal di nga fay fekk sa dossier.
Rëccuwaay moo amul. Da nga koy fekk de, gars yi kii la ba pare audit.
Mais mu ngi noonu, c'est la même chose. Soo demee tribunal, da nga fay fekk sa dossier.
Gars yi war la audit.
Fii tamit c'est la même
War la audit.
Maanaam comme li ma doon wax fan yii ne comme am gars yi, maanaam comme yi ñuy foowee quoi, mooy Sénégal yi ñuy foowee tooñ. Da ngay gis ku romb nit sax ci live saaga, wala nga ñëw wax lu la neex ci nit ñi. Maanaam loolu dafa doy waar. Non, mais yéen a ngi dund, xam nga, maanaam su ngeen di dund, xoolal Yàlla li mu wax, Yàlla li mu wax. Wax naa ko fi keroog, muy surat 25 yii, bu mu leen tiital. Ah, yii maanaam kii dund te bëgg lu baax, bëgg a jëriñu ëllëg diggante moom ak boromam, bu mu découragé, bu mu tiit, bu mu découragé, bu mu tiit. Gis nga nii ñuy defee nii live bi, ñuy wax nii ngay dégg ci instant bii, mën nga formuler sa tuub ci sam xel, te bi nga koy def bu nekk wax mu nekk loo xam ne yow sa bopp da ngaa fas yéene réformer wu dëñ ci li nga newoon. Su fekkee ne yow da nga doon wuta nëbb dëgg gi di ci boole, yow tuubal nga réformer wu ba pare leeral la nga doon nëbb. Comme ngay gis par exemple nit ku ñëw ne la: man bu njëkk ba damaa bokk ci ñi doon clash, mais ginnaaw gi laa dem ba xam ne li ngay wax nii mooy dëgg. Bi ma demee ba xam ne li ngay wax nii mooy dëgg, ci laa commencé ma nit di ci dox ba pare di ko wax nit ñi. Xam nga kooku sax mu ngi doon wute nëbb affaire yi, waaye bi mu demee ba dëgg gi leer ko, dellu na ginnaaw ca lam ne woon ba noppi nag commencé di wax. Di ma di nga dem di wax ak nit ñu naan la: waa yow mii du démb yaa fi nekkoon naan kii dafa réer wala kii dafa nangam nga nangam. Nga ne: ah, man maa comprendre woon li mu doon wax, waaye bi ma demee ba bàyyi ko xel ba comprendre ko, xam naa ne li muy wax du waxam, waxu Yàlla la, te loolu mooy dëgg. Te loolu nit war nit maanaam, te loolu maanaam nit warul am maanaam rëy gi, nit warul am orgueil boobu, déedéet, parce que lu lay jëriñ la sa diggante ak sa borom. Wala man mii fan laa jaar? Man mii foofu laa jaar. Fan laa jaar? Àndoon ak ay nit ci benn mbir, dem ba xam ne lii bokkut ak njàngaleem Yàlla, nga woo leen ne leen: ah, ci lii laa àndoon ak yéen, te lii dem naa ba gis ne bokkut ak li Yàlla jàngale, ma bàyyi loolu avancé. Loolu amul lu ci nit di tiit wala nangam. Par exemple, comme li ma doon wax keroog ci surat 25, lu commencé verset 68 ba verset 71. Maanaam yéen ñiy tiit ñëpp, yéen ñiy tiit, képp kuy tiit ci wax yi nii, noteel surat 25, lu commencé verset 68 ba verset 71. Ñi nekk Gambie, ngeen xool surat kii nu mu tuddati, nu mu tudd xorom, s'il te plaît, soo ma mënee sa affiché aaya yooyu, après su ko defee ñu ñëwaat ci biir. Mu nekk surat
Ok, surat.
C'est ça, mu nekk surat 25. Léegi nga dem ci verse yi 68 ba 71, 68 ba 71. Léegi su ko defee yéen seen bopp di ngeen mën a xam. Yàlla wax na: walladina laa yad'uuna maa Allahi ilahan axara wala yaqtuluuna annafsa allati xarama Allahu illa bilxaq wala yaznuun wa man yafal zalika yalqa athama yudaaf lahu alazaabu yawma alqiyaama wa yaxludu fihi muhaana illa man taaba wa amana wa amila amalan saliha fa ulaika yubaddilu llahu sayi'atihim xasanatin wa kaana Allahu gafuran rahima wa man taaba wa amila salihan fa innahu yatuubu ila Allahi mataaba. Mooy li leen wax ne képp koo xam ne jàpp nga ne yow dangaa def ay safaan, safaan yooyu nga dem ba jàpp ne yow mii Yàlla du la jéggal, mais yow Yàlla li mu la wax loolu ci yow la gën a neex. Yow jàppal na sax def nga panoplie bi yëpp, ay njaaloo, maanaam ay maam comme panoplie bi bokkaaleeg yëpp, yooyu yëpp nga ko doon def, nga dem ba Maanaam lenn dem ba leer ci yow, su leeree ci yow loolu du problème. L'essentiel na nga tuub, tuub goo xam ne dëgg la ci yow, nga xam ne yow da nga fas yéene maanaam li ci sa kanam nga ne ah, li sama ginnaaw de moom weesu na, waaye li ci sama kanam moom dinaa fexe ba li ma ci war rek moom laa ci def, moom maa li ma war a def rek laay def. Su ko defee nag nga ànd ak dogu googu, ànd ak pas-pas boobu. Léegi yow soo tuubee di jëf lu baax, suñ borom mu ne ñay def loola seeni ñaaw téef li ñu jëfoon mu nekk lu ñaaw, donte dañoo jàppoon ne bari na ba ëpp àpp loolu ngeen jëfoon mu nekk lu ñaaw, Yàlla mu ne su ngeen tuubee te gëm Yàlla tey jëf lu baax, suñ borom mu ne seen ñaawteef yooyu da koy soppi def ko ay rafet rafet. Même nañ ci boole sax ñi nga xam ne dañuy wax ne ay borom yi ñaari tur lañ wala nanga wala nanga, même ñoom it ñu ngi ci biir. Ça veut dire que yow nekkoon nga ci loolu, dem nga ba am na ci loo xam ne leer na ci yow, nga ne man damaa fas yéene dellu ginnaaw. Loo xam ne yow la Yàlla mu ngi la doon suturaal, yaa ngi ko daan def avant, léegi dem nga ba léegi lii ubbeeku na ci sam xel, yow ubbeekul ci Yàlla, nga tuub dellu ca moom te gëm ko tamit dëgg ca yow, te nga réformé wu, te nga réformé wu. Mooy man la ma nekkoon démb ak bërki démb dama cay jukk ba set wicc.
Verset bi la 70 bi wala?
Ah, maam bii ci lay wax loolu, mais wax ji mu, mais ba tey yow mën nga bàyyi bii, mën nga bàyyi 70 bi, mais wax ji mu ngi commencé verset 68, sourate 25 verset
Ok, 68 la wax ji commencé.
Ah non, bàyyi bàyyi bii baax na, bii mooy 70 bi quoi. Wax ji may wax nii fii la nekk, maanaam 68 boobu foofu day wax acte yi nga xam ne nit ki la koy def, li nga xam ne moom la ñuy jàppee comme li gën a rëy ci mbir yi, maanaam foofu la ko Yàlla di wax ci aaya bu verset 68 bi. Mais fii ci 70 bi ci lay waxee lii, ci lay wax ne ñi nga xam ne dañoo nekk ci loolu, maa ñi nga xam ne wax ne illa man taaba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu llahu sayiatihim xasanatin wa kaana allahu gafuran rahima. Yàlla mu ne lu dul ki nga xam ne dafa taab, Yàlla mu ne oh waaye ji moom dafa yéex a ñëw. Mu ne lu dul ki nga xam ne dafa tuub te gëm tey jëf jëf ju baax, suñ borom mu ne ñi nga xam ne maam def nañ loola, ñooñu dañ leen di soppil seeni ñaawteef. Waaw leen parce que kii dafa yéex a ñëw quoi.
Moo dafa am lu muy defar.
Dafa am ay maanaam kii bi nu mu tuddati, kii wa bunt bi. Dafa am ay caméra yu ñuy waa ci la bokk, foofu la Yàlla wax loolu babs walladina laa yad'uuna maa Allahi ilahan axara wala yaqtuluuna annafsa allati xarama allahu illa bilxaq wala yaznuun. Yooyu yëpp Yàlla wax na ko ah.
Loolu mi ngi ci aaye ci kaw.
Waaw, c'est ça, loolu mu ngi ci aaya 68 bi, soo ci demee di nga ko gis quoi. Yàlla mu ne ñi def loola, macha Allah, Malick Ndiaye jërëjëf, surat 25 verset 68 ba verset 71. Yàlla mu ne, Yàlla li mu wax, kii woo di ki nga xam ne day woo ànd ak Yàlla keneen, koo xam ne day woo Yàlla di woo keneen, mooy kii bokkaale, ak ki nga xam ne dafa rey bakkan lu dul ci dëgg. Xam nga rek bakkan, rey bakkan ci dëgg mooy koo xam ne dañ ko rey ci yoon, comme su fekkee dañuy wax comme peine de mort wala nangam quoi, nga xam ne day maa rey bakkan lu dul ci dëgg, nga xam ne dafa rey bakkan lu dul ci dëgg, ak ki nga xam ne dafa njaalo. Te ngeen bàyyi xel li may wax tout le temps, njaalo la Yàlla jàngale, mooy li ngeen di ñëw dégg ñuy wax fornication ak adultère. Yàlla jàngalewul ces deux là. Njaalo lenn rek la, mooy lan? Koo xam ne dafa dem ci ku dul jabaram, moo xam am na jabar, moo xam amul jabar, loolu mu def njaalo lu tudd. Jigéen boo xam ne dafa sëy ak ku dul jëkkëram, moo xam amoon na jëkkër, moo xam musul am jëkkër, la mu def njaalo la tudd.
Loolu Yàlla benn àtte la ci wax, muy 100 yar. Li ngeen di dégg ñu naan kooku dañ koy rey, wérul. Ku ko mën a wax it wérul. Du la indil benn aaya bu koy jàngale. Lañ cay jàngale sax yàgg nañ cee ñëw. Ci seen benn xadis lañ ko jëlee, ñu ne xadis boobu daa wax ne loolu ñëwoon na ci Alxuraan, waaye aaya ba mu nekkoon ab bëy ko lekk. Ñoom ñoo koy jàngale. Ay caaxaan la. Loolu ñuy wax maanaam lapidation, te ñu ne dañ lay lapider, c'est ça. Ñun loolu la ñuy wax, ñu tudd ji. Loolu saxul, saxul ci Alxuraan. Maanaam ñoom li ñuy wax ay ku sangewu, loolu saxul ci Alxuraan. Mooy li ñuy wax ñoom adultère, loolu saxul ci Alxuraan. Li am mooy fornication, maanaam dualité boobu ñuy indi ñoom ci fornication, adultère, loolu ñoo ngi ko jëlee ci judéo-chrétiens yi. Mais Alxuraan moom njaalo lay wax, te njaalo dafa inclure maanaam koo xam ne mës naa am soxnaak ku mësutu am soxnaak yépp ci bokk yëpp, ku mës a am jëkkër ak ku mësul am jëkkër. Njaalo mooy dem ci ku dul sa soxna tout court. Soo demee ci ku dul sa soxna, yaa ngi ci njaalo. Loolu la Yàlla jàngale. Ndax su dee beneen partie bi, aw maa malakat aymaanuhum, loolu amatul. Loolu amatul, ndax loolu loo xam ne la koy dagg ji nu tudd ñëw na bu yàgg ci biir Alxuraan, surat 24, maanaam surat 24 verset 33. Kon yii exactement nii la demee. Kon maanaam Yàlla suy wax kuy bokkaale, ku roy, maanaam ku rey bakkan lu dul ci ma ci lu dul dëgg, ak koo xam ne maanaam dafa njaalo. Yii yëpp nag soo ko defee, moo xam da nga caa saxoon wala moo xam maanaam moo xam da nga caa saxoon, moo xam comme lu mel ni njaalo nga xam ñu bari dañ koy fowee, moo xam yàgg nga koo def wala lu mu mën a doon, wala sax comme li ma wax sànq, même su fekkee ne sax maanaam ay li ñuy wax comme li ñuy wax ngóor jigéen, faahisha la, lu xaraam la, comme njaalo ni mu nekkee faahisha, moom it nekk lu xaraam. Ñoom ñaar ñëpp soo ko doon def ak leneen ak leneen ak leneen soo ko doon def, nga dem ba léegi nga ne man kat damaa bëgg a tuub, damaa bëgg suñ borom jéggal ma, damaa bëgg a réformer, damaa bëgg a nàngam, bul découragé. Bunt bi ubbeeku na ci yow ba tey, parce que yaa ngi dund te deewagoo, yaa ngi dund te deewagoo. Su dee am na loo xam ne xamoo woon, ndax lu ci bari bu njëkk ba nit ñi ñoom ñoo daan condamné nit ki. Nit ñi dañ daan dem ba jàpp ne non, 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 loolu saxul. Loolu danaa ci ñëw, loolu ñëw, loolu saxul, bul indi loolu. Maanaam loolu saxul. Maanaam comme par exemple bu njëkk ba nit ñi dañu daan incriminer. Yow da ngay dem ba jàpp ne yow doo mës a Babacar Sadiq, soo waxee ci loolu Alxuraan day commencé nii di daw, te yooyu problème la, parce que problème mooy bu maanaam loolu ña cay wax, loolu danaa ci ñëw sax ay 4 15 4 16. Ñun dañoo xamul dara ci Alxuraan. Loolu ku xamul dara ci Alxuraan moo koy wax, parce que su ngeen demee ci aaya 25 rek da ngeen am problème. Loolu lii wax naa ci depuis 2018, mars 2018 laa ci defoon vidéo, vidéo 21. Aaya yii nii ñëw naa ci depuis mars 2018, vidéo 21. Léegi bu njëkk ba nit ñi niñ daan jàngalee, day mel ni dañ daan incriminer nit ñi. Dafa mel ni ñoom dañ daan incriminer nit ñi, par exemple maanaam di leen tënk ci mbir yi ba nga xam ne yow nit ki day jàpp ne sax moom su daan def safaan, safaan yooyu muy def kenn dootu ko mës a jéggal. Te loolu yëpp c'est des problèmes, du njàngaleem Yàlla.
C'est ça, da ngay gis koo xam ne day jàpp ne moom li mu def ci li mu jot a def ci ñaawteef kenn dootu ko, Yàlla mënatu koo jéggal quoi.
Ah non, c'est ça.
Alors que
Su demee non, mais loolu tamit nit ki
buntu tuub tëjul quoi.
Maanaam loolu sax ni muy demee mooy li nit ñi di waxal seen bopp. Maanaam nit ñi ñoom seen bopp, ça veut dire que nit ñi ñoom seen bopp ni ñuy waxee ci diine, mu mel ni Yàlla moom mbugale rek la mën. Mu mel ni Yàlla moom yow sooy def te condamné, yaa ngi dund deewagoo, mu mel ni yow jarul ngay sol, yow moom lu mën a xew, yow moom sooy dee maam ñu lay ba su yow sooy dee ñu lay lakk wala nangam wala nangam wala nangam. Déedéet kan Aliou, ndax nit su bëggee tàbbi ci lislaam, ndax dafa war mu dem ci keneen nit, maanaam ngir mu sako baatu seede? Déedéet kan Aliou, loolu saxul. Xoolal exemple wu baatu seede, Yàlla mu ngi ko indi ci Firawn, te ba mu koy indi ci fi te sax maanaam du shahadataan, shahada du shahadataan. Ah, Maanaam shahada rek la. Soo demee ci yonentu Yàlla, no kii la, ci maam ci Firawna, bi mu demee bay waaj a lab, li Yàlla wax ne xatta ida adrakahu l garaqu, xatta ida adrakahu l garaqu qaala amantu annahu laa ilaha illa alladi amanat bihi banu israila wa ana min al muslimin. Wax ne laa ilaha illa alladi amanat bihi banu israil wa ana min al muslimin. Mi wax ne amul benn Yàlla bu dul Yàlla ji nga xam ne waa banu Israil moom lañ gëm. Mu ne kon moom ci Muslim yi la bokk. Après ginnaaw gi ñu ne ko al an wa qad asayta qablu wa kunta min al mufsidin. Te loolu tamit dafa am lu koy leeral. Soo demee ci surat 17, surat 17 ak surat 18 ci suratu Nisa: innama tawbatu ala Allahi lilladina yamaluuna suua bi jahalatin summa yatubuuna min xaribin fa ulaika yatubu llahu alayhim wa kana allahu aliman hakima. Mu doog a ñëw ca ba ca topp: wa laysati tawbatu lilladina yamaluuna sayiaati hatta ida hadara ahaduhum al mawtu xaala inni tubtu, xaala inni tubtu laana. Looloo tax sax maam Firawna ñu bañal ko tuubam gi, parce que dafa dem ba maa ñamu àndaloon lu wax fa agraqnaahu wa man maahu jamian. Moom nag bi mu demee ba maa lab ga yegg ca moom, mu ne moom day tuub, te fekk ñam àndaloon tuub, fekk ñam àndaloon lab nañ ba pare, mu ne léegi day tuub, ñu ne ko mukk. Moo tax su waxee ne
Waaw, parce que boobu dafa gis
Waaw kay, moom la Yàlla wax.
Dafa gis mbugal bi.
Waaw kay, parce que boobu dafa dem ba maanaam dee teew na, hatta iza hadara ahaduhum mawtu, nga baa nga dem ba dee teewal kenn ci yéen, nga ne léegi man tuub naa. Xanaa xamoo ci histoire Firawna.
Cheikh bi, loolu fa may fàttali lu garaaw. Waaw, demal.
Xanaa xamoo ne histoire Firawna, même Alxuraan ni mu doonee, gars yi tapote leen s'il vous plaît, affaire baa ngi kii de, mu ngi indi affaire am boobu ci TikTok bi.
Gars yi tapote, tapote waaye tapote.
Xanaa xamu leen ne histoire Firawna, loolu bokk na ci li gën a garaaw. Maanaam soo xoolee li Yàlla wax ci 4:18, li Yàlla wax ci 4:18 ak li Yàlla wax ci Firawna. Xam nga léegi mën na ñëw ne maanaam Firawna wax nañ ca moom nangam, moom dem na ba tuub, ñu bañal ko tuubam. Lan moo tax ñu bañal ko tuub? Parce que tuub dafa am kuñ koy nangul, am kuñ ko dul nangul. Ki nga xam ne da doon def dara xamul, su demee ba xam ba mu leer ci moom, xam li ci aju lépp. Xam nga des fois ñenn ñi dañuy def safaan, mais nit ñi dañ leen di condamné. Da ngay def safaan, ñu naan la yow moom jarul ngay sonn, yow moom sooy dee di dem safara. Nit ñi ñoo lay condamné. Da nga naan ah, comme man li ma nekk nii, su ma dee lu mën a xew, maa lu mën a xew safara laa jëm, kon amul problème, naa continuer li may def, su ma dee ñu yóbbu ma safara benn yoon. Affaire bi nag du foofu. Léegi nag soo demee ba mu yàgg nga xam ne Yàlla kat ubbil na la buntu tuub, yow li war ci yow mooy yow nga bàyyiwaat xel mbir yi, mooy yow nga bàyyiwaat xel mbir yi ne man kat naa tuub dellu ginnaaw. Yàlla sax li mu wax mooy aaya bi xorom maanaam maam publier. Yàlla li mu wax mooy man loolu su ma ko defee, lu ma daan def, lu ma def, lu mu bari bari, lu mu rëy rëy, lii Yàlla wax su ma ko defee, ñaaw téef ya ma defoon yépp, Yàlla daf ma koy soppil, defal ma ko ay rafet rafet. Ñaaw téef ya ma defoon yépp, Yàlla daf ma koy soppil, defal ma ko ay rafet rafet. Kon yow su fekkee da ngaa jàpp ne li nga jëf ci lu ñaaw kenn xamul nu mu toll, xamal ne maam di aimer rek. Su dee ci yéen da ngeen di aimer quoi, ñu nekk ci YouTube bi da ngeen di aimer vidéo, da ngeen di aimer live bi rek. Su ñuy wax tapoter ci loolu ci TikTok bi la am, mooy ñuy bës nii. Léegi su boobaa, léegi yéen su boobaa di ngeen mën a xam Yàlla ubbil na leen buntu tuub, tuub leen mu jéggal leen. C'est ça, genre être condamné avant. Maanaam yéen vous n'êtes pas condamné. Instant bi soo demee ba xam, dellul ginnaaw ci loolu, nga fexe maa nga fas yéene nag maanaam réformé wu, mooy li ci sa kanam nga jéem ko defar. Ba pare nag lépp ànd ak gëm Yàlla. Gëm Yàlla gi suñ ko waxee nga xam mooy tax ba sa borom lu mu la digal da nga koy mën a def, lu mu la tere da nga koy mën a bàyyi. Léegi nag yow loolu soo xasee ba tàbbi ci loola, Yàlla mu ne ñaawteef ya nga defoon yëpp da koy soppi, defal la ko ay rafet. Kon yow bu la dara tax a découragé, bu dara tax nga jàpp ne yow t'es condamné te yaa ngi dund te dara xewagul, yow am nga possibilité tuub, nga tuub dellu ginnaaw ca loola. Su boobaa suñ borom moo lay dimbaleel boppam. Moom mooy moom nee na sax say ñaawteef dala koy defal ay rafet rafet.
Donc loolu wax dëgg Yàlla, lu soo xoolee lu am yaakaar la, lu yaakaaru la, loo xam ne nit ki su ko xamee, wax dëgg Yàlla, war na mën a tax mu gën a farlu, gën a góorgóorlu, te it gën a góorgóorlu ci boppam, réformé wu ngir li nga xam ne moo nekk ci kanamam. Macha Allah. Léegi xorom ñu dellu foofu kon, surat 3 verset 30, ñu dellu foofu incha Allah.
Macha Allah.
Noonu la mbir moomu demee. Umar adopté Sambou, merci beaucoup. Mais yéen ñëpp nag mën ngeen dem lire aaya yooyu, surat 25, lu commencé verset 68 ba verset 71. Su ngeen ko defee rek, loolu yëpp dina leer ci yéen. Bu leen kenn condamné te deewagu leen. Bu leen nangu kenn ku leen condamné te deewagu leen. Li ngeen dégg ñu leen wax naan ku judduwul ci yoon, yaan xale bu judduwul ci yoon, maanaam comme li ñuy wax doomu njaalo yooyu, maanaam doomu njaalo amul, doomu njaalo ko maanaam ñaar ñoo xam ne Yàlla da leen a tere njaalo, ñoom ñu njaalo, maanaam ñooñu la moo am lu leen di incriminé, ci ñooñu la Yàlla tegub àtte. Te ñooñu it, ñun dëkk yi ñu nekk nga xam ne amul fu ñu lay jàpp naa ne dañ lay caw, Yàlla ubbil na la buntub tuub. Njaalo woon nga, moo xam am nga ca doom, moo xam amoo ca doom, Yàlla ubbil na la buntub tuub. Waaye yow it bul wëlbati ko di tooñ xale ba, xale ba yoonam new ci, Yàlla tegu ko benn àtte. Li ñuy wax naan kooku du dem àjjana, du donn baayam ak du nàngam, yooyu yëpp dara wéru ci. Seen ustaas yi koy wax teguñ ko ci waxu Yàlla, ci ay waxu nit nañ ko teg, dara wéru ci dara. Depuis des années maa ngi leen ci woo ci débat public ci sujet boobu, kenn ci ñoom xelaat. Depuis des années maa ngi leen ci woo débat public ci sujet boobu, kenn ci ñoom xelaatu, parce que xam nañu li ñuy wax taxaw fenn fenn la tax. Depuis des années là, ëpp na 3 ans maintenant, ma leen ci woo débat public, kenn ci ñoom sa maam sa maam fi mu doon xalaatuñ ko, ñemewuñ ko, parce que xam nañ ne amuñ fenn fu ñu mën a sukkandiku ngir saxal loolu, amul.
Loolu amul, loolu moom seex bi bu ci sax sonn.
Léegi nag su ko defee nag yéen, léegi su ko defee nag yéen it bu leen kenn tàbbal ci loolu. Maa yéen ñi am doom yooyu, bu leen incriminer xale yi, parce que Yàlla incriminé wu leen, Yàlla incriminé wu leen. Te yéen it bu leen leen tooñ. Tooñ leen mooy bëgg leen a xañ àq ju leen Yàlla xañul. Bu leen leen xañ àq ju leen Yàlla xañul. Bépp imaam nag laa wax, bépp imaam wala ustaas wala sëriñ boo xam ne da ngeen ciy wax mii wax yii nii, nee ko li nga wax, wax ma fu ko Yàlla wax, du la ko mës a wax.
Oui, jàpp sa njàmbur.
Bépp, dama ne bépp imaam wala ustaas wala sëriñ wala parent bu la mën a wax lu ni mel, nee ko lii nga wax fu ko Yàlla wax, dina dund ba dee du la joxub aaya. Dund ba dee laa kum ci mën a doon, dana dund ba dee du la jox aaya. Kon yéen it fexe leen ba yem fi leen Yàlla yemloo. Maanaam ñi njaaloo ñoom la Yàlla tegub àtte. Ku gëm ne, xool leen sax aaya yi ñu nekk tey, yawma tajidu kullu nafsin maa amilat min xayrin muxdaran wa maa amilat min suu'in. Xool leen lii Yàlla mu ne bis booba, bis pénc, bakkan bu ne dana fa fekk la mu jëf su dee lu baax, te dana fa fekk it la mu jëf su fekkee safaan. Waaw, léegi xool leen aaya bi ak aaya yi ñu doon wax démb, kullu nafsin bi maa kasabat summa tuwaffa kullu nafsin maa kasabat. Xool leen li Yàlla doon wax, bakkan bu ne danañ ko ma danañ ko fay la mu fàggu. Waaw, léegi ci àtte boobu rek, lan la xale bi fàggu, lu xale bi jëf?
Non, xale bi moom amul bakkan. Xam na xam naa du bakkan.
Léegi yéen a ngi gis. Léegi xale bi moom lu mu fàggu? Kenn ku ci ne li nga fàggu yow nga fay fekk. Waaye léegi su ma xam su dee lu baax da nga koo fekk, su dee safaan da nga koo fekk. Waaye léegi xale bi moom lu mu fàggu ci lii moom?
Fàggu ci dara de.
Maanaam loolu waxoon naa leen ko, nee naa seen yooyu ngeen di wax ci xale boobu, ku ko ci mën a wax da ngay weddi Yàlla. Yàlla moo ne man amila salihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha wa ma rabbuka bi zallaamin lil abid. Ku jëf lu baax ngir sa bopp la, ku ñaawalit ci yow la. Yàlla mu ne moom du tooñ benn jaam. Yàllaa ko wax. Ñoom dañuy ñëw na ko Yàlla da ngay tooñ parce que xale bii dañ ko war a teg nangam ak nangam ak nangam. Léegi isa xale bi Yàllaa wax da koy teg nangam ak nangam, ndax Yàlla mën naa wax ne ku jëf lu baax ci sa bopp la, ku jëf safaanit ci yow la jëm. Mu ne moom du tooñ benn jaam. Léegi xale boo xam ne yoonam newu ci, ñu ne xale boobu dañ ko war a teg lii, dañ ko war a teg lii, dañ ko war a teg lii. Ba léegi loolu ku ko wax?
Doy na waar te Cheikh bi, normalement doomu njaaloo, bu fekkee doomu njaaloo dafa existé woon, dafa war a maanaam dafa war a taqaale sax moom ay doomam, dañoo war a ut nu ñu leen tuddee ñoom. Ak ay sëtam ak ay, xam nga, ay ñoom ñëpp, parce que ñoom ñëpp dañoo war a inculper ci biir affaire bi, parce que seen maam njaaloo, seen maam maamu njaaloo la.
Yow, est-ce que nit dañuy ñëw na la yow sa papa moo sàccoon, kon dañ lay jàpp? Yow sa papa su sàccee, lu ci sa yoon bi?
Moo ma jaaxal li sama yoon man.
Sa papa moo sàccoon, dañ lay jàpp ndax sa papa daa sàccoon.
Man de mosuma dégg ñu ne diw sa maam kii sëtu njaaloo la, sëtu doomu njaaloo. Doo ko dégg.
Mais loolu, non, mais loolu nit ñi dañ koy wax ci biir famille. Xanaa xamoo Sénégal ñoo dàq.
Déet waay.
Non, ay gis naan ak kii de bàyyam moom nangam. Yow xamoo réew mi xanaa.
Eh, subhanallah.
Non, yow man foog naa ne xam nga réew mi, yow xamoo réew mi.
Ah non, yooyu moom yaakaaroon naa ne sénégalais yi rus nañ ko.
Réew mi, famille yi ci biir dañ fay xoolal, da ngay gis ay nit ci biir famille ñu mel ni dañ leen a beddi. Dégg nga baax ba, da ngay dem ci biir famille yi, nga gis benn partie famille bi moo xam ñoo xam ne day mel ni dañ leen a beddi. Am na loo xam ne kenn du ko wax ci kaw, waaye dañ koy wax ci suuf. Mère yi dañ koy wax seeni doom, seeni doom di ko wax seeni doom.
Allahu akbar.
Nga xamoo réew mi, moo tax li may wax rek.
Ah man de.
Nit soo bëggee jëriñu, bëgg a nekk ci jàmm, bëgg sa xel dal, toppal li la Yàlla wax nga noppal.
Toppal njàngalam Yàlla.
Parce que njàngaleem Yàlla yii yëpp da koo réglé. Amul injustice yii ñuy wax, amu ca, amu ca. Yow xanaa xamoo Sénégal, suñ famille yi Sénégal, yow soo leen xamee, surtout famille yu mag yi, famille yu mag yi ñoo gën a dangereux. Da ngay gis benn partie famille bi boo xam ne dañ leen di puus parce que am na kàddu yuñ cay wax. Man Yàlla dafa ma dimbale, man genre nit ñooñu, maanaam man nit ñi ku ñuy tuutil moom laay jàppee xarit.
Waaw, man moom, man loolu, man j'aime bien, man ñi ñuy tuutil, man dama leen yëkkati.
Ku ñuy tuutil laay jàppee. Man bugguma loolu, bugguma ku ñuy tuutil, j'aime pas ça, parce que damay xam ne man bi ñuy wax ay jamono, ay affaire suñ maam yi daan jàpp ay jaam nangam, damay loolu sax, loolu yàgg na. Sama yaay laa ci ba waxtaan, yàgg na ba maa gën a nekk xale. Waaw, comme ñoo xam ne ci famille dañuy wax ne ñii seen maam, maam ñun suñ maam ñoo jàppoon maamu ñooñu jaam. Ma ne ko loolu ak tooñ la woon. Li may wax ne yàgg na li boobu xaajoo bay yeewu sax. Ma ne ko loolu ak tooñ la woon. Suñuy maam dañoo mënoon a tooñ képp, dem jàpp nu ki dañoo mënoon tooñ képp, ëpp doole maamu jàmbur, jàpp ko jàmm. Loolu képp la, ay tooñkat képp.
Amul leneen.
Ëpp doole maamu jàmbur, jàpp ko, jàppee ko jàmm. Tooñ la woon, du woon leneen.
Loolu képp la. Léegi nag, léegi cheikh bi, xam la moo ci gën a garaaw? Sët yi xamul, dañuy jàppee loolu ay affaire.
Dañuy jàpp ne leen gën, dañuy jàpp ne ñoo gën ñee. Yow am na ci barab yoo xam man xam naa ci ay nit ñoo xam ne ñoo ma mës a expliquer ne ñoom seen dëkk, maanaam benn ñoom fa ñu dëkk, ñañ doon jàppee jaam bu njëkk ba bokkuñ fi ñu dëkk. Ñu ne ñoom suñu ñàkkoon bay bëgg a dee, kuñ jàppee jaam am duñ ko mës a leb. Man nit ku dëkk ca dëkk boobu moo ma ko wax.
Mais cheikh bi, li ci gën a garaaw sax mooy sëyante bi seen biir duñ ko def.
Non, loolu dañ koy bañ, moom la ñuy wax ngaalo. Ah, defal ndànk nag, defal ndànk de.
Ah.
Waaw, ma wax la benn affaire nag. Xam nga ñun ci famille cosaan yu mag yooyu lañ bokk de, defal ndànk de. Ak ba ci affaire sëriñ Si waaw, dara doo kii, déglul, dama lay wax de.
Déet waay.
Maam sëyante boobu, boo defal ndànk de. Lu mel ni midi laa la wax. Des fois da ngay gis ñu am doom yu rafet lool. Waaye dañ naan dañ leen a maam dañ leen a jël taara bu njëkk ba. Li may wax nii nag xam naa ko de, ñu fi nekk du ñàkk ñu ko xam. Non de, non de, doxal, déglul. Ma du ma la yii, du ma la ci wax lu dëgg, dama lay wax lu am.
Sénégal nag na la waaw, aca bismillah.
Dama ne la dama ndànk laa la wax, lu leer laa la wax.
Saalum
Suñ sëriñ si fii, suñ sëriñ si fii nii ak famille yu mag yi, paa yi dañ daan takk, paa yi dañ daan takk ñeenti jabar ba pare dem ci famille yooyu ne dañ fay takk taara.
Waaye yii bëri na ci ñoo xam ne ay 17 jabar ak 8 lañ daan am. Lu mel ni midi laa la wax. Fii Sénégal laa wax, ma ni ñuy tuddee sëriñ laa la wax.
Mais nag, mais Yàlla terewu ko fenn, heureusement.
Ci famille Famille yooyu la ñuy dem ne dañ cey takk, parce que yi am ñoo xam ne famille yoo xam ne dañuy rafet, macha Allah, te xam nga gars yi ñoom li ñuy wër, xam nga ñoom am na ci yoo xam ne foye wuñ ko.
Yàlla terewu ko.
Mais lu leer laa la wax, lu leer laa la wax, même si famille yu mag yi, kër yi wax këru diini yi, man fa ma bokkoon loolu dafa am. Am na ci ñoo xam ne ci seen biir sax duñ leen respecté, parce que dañ naan seen yaay nangam la woon. Am na ci ñoo xam ne ñu mag fii Sénégal, yooyu yëpp dañ ko xam, ah, dañ ko xam, mu nekk lu clair xëy na. Comme taalibe
Mais cheikh bi, loolu doy na waar de.
Souvent taalibe yi nekk ci périphérie yi mën nañ ko bañ a xam, mais de l'intérieur da ngay xam li xew. Ah, mais ñoom dañ ko daan Ñoom dañ ko daan
Loolu doy na waar de, cheikh. Loolu tamit.
Waaw, c'est ça, macha Allah, dëgg du ñaar. Loolu am na fii, taara lañ ko daan wax, taara. Lu leer laa la wax, li ma lay wax nii nag lu leer.
Diine la pour ne dëgg du ñaar, ne la pour moom diine la woon quoi.
Non, parce que dañ ko daan def, te ñi ko daan def dañuy wax ne ay borom xam-xam lañ. Mais yéen dem leen ngeen lire, s'il vous plaît, dem leen ngeen lire livre Paul Marty bi. Am na ñu dëkk fii ci région de Thiès fii nii, ci benn ci tarixa yi nekk ci réew mi, amoon nañ doole ay jamono, mais léegi seen doole néew na. Mais ka fa nekkoon, dem leen ngeen gëstu ko. Paul Marty ñaata jabar day wax, nangami femme, nangami concubine. Est-ce que yeggul woon ay 80 sax? Est-ce que yeggul woon 80? Non.
Mais nu mu mën a nekk, nu mu mën a nekk ci benn nit tamit, benn góor?
Non, l'islam au Sénégal, l'islam au Sénégal, ñun livre boobu dañ koy joxe sax souvent, dinañ koy may nit ñi quoi. Macha Allah, jërëjëf El Hadj Mohamed Niang. Loolu daf fi nekkoon ay 80 laa xool, dem leen. Ah, macha Allah, dëgg du ñaar, yow xam nga li may wax. Waaw, non, téere yi ñoo ko jàngale, te loolu téere fiq yi dañ ko jàngale. Man dama ko jàngoon ci téere fiq yi, dañ ko wutal sax ay règle, dañ ko wutoon ay règle, parce que man sax, man yaakaar naa waxtaan ma ci waxtaan sama yaay ci loolu juddoo woon. Dama koo jàng ci téere fiq yi, ñëw di ci waxtaan ak moom, moom mu wax ma lii, ma ne ko loolu tooñ la woon. Non, ça veut dire que Coran la muy wax, loolu lu amoon la avant, mooy avant alxuraan di mat. Loolu alxuraan lijjanti na ko avant. Macha Allah, Papiko, am na ñu ko ëpp la nag fii Sénégal. Gars yi, dem leen ngeen gëstu ji de, fii yaa di tout de. Am na yoo xam ne su ngeen ko xamee ñëw ma. Est-ce que xam ne ñun ñoo gën a régler? Xam ngeen loolu? Est-ce que xam ngeen ne jeunes yi ñoo gën a régler ñi jiitu ci benn côté? Xam ngeen loolu? Xam nga ndax xam ngeen loolu? Est-ce que xam ngeen loolu?
Am na ñu ko ëppal.
Est-ce que xam ngeen ni non, lu mel ni midi laa la wax. Dama ne la xoolal, dama ne la non, c'est pas xaraam, mais waxoo ma foofu. Est-ce que xam ngeen ne Sénégal fii, maanaam jeunes yi nii, ñun ñii suñu génération yi, non, xoolal nabi, li ma lay wax du dëñ. Yàlla xam na ne Sénégal ñun suñu génération yu mujj yi ñoo gën a normal nga jiitu ci yenn domaine. Lu mel ni midi laa wax.
Mais cheikh bi, doguma la sax, mais am na benn kilifa.
Ki ne na femme ñoo bañ. Non, du ne non, nekkul rek femme ñoo bañ. Non, bëri na ñun lu ñuy moytu, bëri na lu ñuy wax rafetul ci ñun. Ñun bëri na lu ñuy ñaawal loo xam ne am na ci yoo xam ne xaraamul nag quoi, mais ñun bëri na loo xam ne ci njëkk ñun dañ naan loolu dara, dañ naan loolu maanaam loolu rafetul, mais ñee seen yoon newu ca woon, seen yoon newu ca woon. Ñun ñii xam nañ ay mbir yoo xam ne su ma toogoon fi par exemple di leen ko expliquer, yéen da ngeen di jugee ci kaw, da nga naan loolu mënul nekk, te ñun am na ñu ci xam. Donte loolu nekk lu xaraam, mais ñun ñii am na ci yoo xam ne xalaatuñ ko. Ah, c'est ça, Papiko deux, d'accord. Ah, yaa ngi gis Kilo Sierra, maa ngi lay nuyu lu baree bare, di nuyu sa gars yi. Mais yooyu dafa amoon, yooyu dafa amoon. Ah, mais non, ah, non, mais Maam Diop avant loolu, non, avant xam nga ñun ay mbiru aada la woon. Ça veut dire que jigéen maam lii seen ndam mooy am borom kër, rawatina su fekkee ne par exemple maanaam rawatina sax su fekkee borom kër ga, comme li ñu daan wax bu njëkk ba, borom barke la woon, benn mu bëri woon njaboot, maanaam Maanaam su daan bay daan am ay junniy mbaam. Xam ngeen junniy mbaam ci wàllu gerte ak affaire yooyu. Maanaam sàq, maanaam ci sàq yi, macha Allah, di mel benn melokaan bi, wala ñu nekkoon ay boromi alal, ñooñu daanaka am na ci yoo xam ne du woon seen problème. Ah, même ba léegi nii am na ay sëriñ yu fi nekk ñoo xam ne léegi sax tane na, ñoo xam ne sax tane na, mais am na ci ñoo xam ne yàggul dara ci année 90 yi, début année 2000 yi, am na ci ñoo xam ne ñu ngi dund ba léegi, mais li ñu amoon ci ay jabar kenn xamul ñu toll. Am na ay jamono gars yi ñu ngi doon wax fii di wax ci kooku moom dama koy tudd parce que Yàlla dafa dogal ay waxam dafa neexoon. Macha Allah, maa ngi koy moom xëy na ay njabootam ñu ngi fii, mooy comme ki ñuy wax Cheikh Béthio, macha Allah. Moom non, waxuma mbaam sëf de, Xalil Fay Biram ki na la gars yi wax lan lañ daan wax ay junniy mbaam. Loolu du ay mbaam nii de, ay mbaam ay animaux, non non non, du woon loolu. Moom xam nga moom par exemple bi ay jamono bi ñuy wax naan dafa am juróom-ñaari, macha Allah, ci gerte lañ koy wax quoi. Loolu comme saako mbaam yooyu ñu daan wax saako mbaam, macha Allah, Ahmad Bamba xam na ko. Dafa am ay saako yu ñu daan wax saako mbaam. Léegi ñu naan nag léegi dana day am ay junni, dana am maam mu tudd waaye mbay mi bi mu weesoo am na kii mu tudd waaye 2000 mbaam wala nangam, comme xeet yooyu quoi. Waaw, loolu yooyu yëpp waxatuñ ko, ah, parce que boobu maanaam soo xoolee ci foofu maanaam ci bii c'est sa unité de mesure la woon ci jamono boobu. Waaw, maanaam moom moomu comme par exemple ki ñuy wax Cheikh Béthio, maanaam bi mu fi amee juróom-ñaari soxna, nit ñi di ko wax, dafa am ay nit ñëw di ma laaj, ma ne leen kii de coow lii ñuy coow ci moom dañ koo yëpp képp. Ñu ne ma ndax lan? Maa leen waaw, dañ ko yëpp. Maa leen fii Sénégal am na ñoo xam ne moom mii mën na leen a jur te mën nañ koo wàññil lim bi mu am juróom-ñaar yooyu ñuy wax, ñoom mën nañ koo wàññil juróom-ñaar, moom mu am 14 ba pare ñooñu ëppale ko. Ñu ne ma ah, maa leen du fi jeex nag laa, du fi jeex.
Lu leer, lu leer, lu leer nga wax, chef.
Du fi jeex. Ma ne ko gis nga juróom-ñaar yi mu am, am na ñoo xam ne moom mën na leen a jur, ñooñu mën nañ koo wàññil juróom-ñaar, mu boole ko juróom-ñaaram mi 14 ba pare léegi ëppale ko nag. Ñu ne ma ah, maa leen du fi jeex laa wax ci réew mi, xanaa kay da ngeen a xamul rek.
Ah, gis nañ fi benn du ma tudd tur, benn vidéo boo xam ne moom génn na, nee na mi ngi jégalu boromam te jégal na soxna yëpp nangam.
Ah, yaa ngi dégg, macha Allah.
Bu démb doon tey, wax dëgg Yàlla, nangam ak nangam te xam nga.
Waaw.
Ba pare ne bu ko kenn tinul ci benn sëriñ nag.
Waaw, xam am na ci ñoo xam ne amoon nañ fii nii ay téeméer rek lu ne daan na fi am de. Am na ñoo xam ne presque fu ñu dem dañ leen di may jabar. Moo tax souvent ngay ñu ci bari biñ fi bàyyi ko seen famille day am ay problème, miraas bi day am ñu ciy génnee.
Ñi leen di may tamit duñ xool ne kii feesal na.
Xool dëgg duñ
Wala ñoom duñ xool loolu. Ma ne ñi leen di may duñ xool ne kii, ñi leen di may duñ xool ne kii feesal na.
Non, seen yan nooyu ci woon parce que kii xam nañ ne suñ ko mayee dana ko yor, mun na ko yor la ñuy wax. Wala boog des fois kii soxnaay diw la ñoom, comme par exemple da ngay dem nii am say taalibi sax dem seeti leen, ñu ne kii jox nañ la ko addiya, yooyu moo fi newoon.
Addiya, addiya nit.
Waaw, non, Lat Sukaabe moomu sax am na ñu ko gën a garaaw, Yàlla xam na, yéen xamu leen sax.
Lat Suka.
Lat Sukaabe moomu sax am na ñu ko gën a garaaw. Sénégal dëkk bu
Oh.
Non.
Lat Sukaabe Ngoone, non, Lat Sukaabe, non, seex bi, Lat Sukaabe Ngoone moom kenn gënu ko garaaw nag, Lat Sukaabe.
Non, du da dama ne Ñu ko gën a garaaw nekk ci réew mi laa wax fii, yow fii lu ne ngi fi yow.
Non, kenn gënu ko garaaw Lat Sukaabe. Non, seex bi, ku dem ba toog naan fudd fudd moom rek ko yeyoo, kenn yaayotul fudd.
Non, waxeewul foofu, ci côté soxna yi la ñuy wax, ci côté.
Sukaabe, Lat Sukaabe tamit.
Ah Musul maanaam doom bu jël sa doom bu jigéen jox ko addiya, ku góor ki da nga koy joxe addiya ñu yóbbu ko ca tool ya, yooyu yëpp da daan am.
Waroon naa fudd feneen fudd.
Ah, mais Lat Sukaabe am na ñu ko gën a garaaw de saway fii réew mii nii, xanaa ku xam ak ku xamul, waaye ku xam li fi ne xam nga ne non, ñu ko dàqoon a jële fi ne nag. Lat Sukaabe moom gars yi wax naan jëlkat la woon, ñu ko dàqoon a jële fi ne woon, lu leer laa la. Ah, waa kay.
Te moom te seex bi, dégg naa Lat Sukaabe boo mësaan am si soxna, moom moo koy njëkk a gis. Après yow nga soog un mois.
Waaw. Non, loolu affaire buur loolu.
Mais su fekkee ci cadre jël Mais fekkee ci cadre jël ay jabar nii moom, ñu ko dàq jël fuuf ba léegi nii, ñu ko dàq jël a ngi ci réew mi laa lu xoolal ba léegi nii, macha Allah, Mamadou Fall, ba léegi nii ñu ko dàq jël a ngi ci réew mi laa la wax.
Moo koy yor un mois après soog la ko jox.
Non, aca ma continue fii réew mi sa waay seen gëm-gëm gars yi, yenn gëm-gëm yi ñu am fii nii, nañ dem gëstu ji de. Soo leen gëstoo wut yar de. Non, benn am na génnu jël gi moom li Yàlla wax loolu. Ah, mais y a beaucoup de problèmes. Ah, kii mama ki ne am na génnu jël gi moom, su ngeen ko gëstoo nii moom di ngeen wut yar de. Waaye ñoo wax naan leen diw nga dem mooy yow diw man fekk naan seen réew mi muslim mbaa lu bokkatoo ci. Non, ah, ay nit ñoo fi nekkoon, maanaam ay nit a fi nekkoon di def lu leen soob. Ay nit a ko mën a corriger, ay nit a ko mën a corriger. Xoolal kooku moom, xam naa jàmbaar na Ahmada moomu.
Lat Lat Sukaay moom daa ëppaloon quoi, vraiment Lat Sukaay
Si gis bu baax. Non, loolu du diine, maa takk moom.
Ëppaloon trop.
Takk suuf ak yooyu amul, takk moom takk rek la. Ah, macha Allah, prince Ahmada, yow ma ko ah, kon yow jàmbaar nga. Aca bismillah, Yàlla mu ne.
Takk suuf moom, xanaa boo ko takkee da nga koy teg ci suuf dem.
Non, loolu sax amul, takk suuf amul takk. Aca bismillah.
Ma jaaxal de, takk suuf.
Yawma tajidu kullu nafsin.
Waaja.
Kii ne man bi ma liiree Paul Marty la. Non, liiral Paul Marty xorom. Kii nee na yow ñaata nga am, yaram Jamil xorom, am na koy laaj ñaata nga am.
Waaw, man.
Non.
Man ñaar la am, ñaar.
Mais loolu sa dund la yow. Loolu sa dund la, bu ko fi wax de.
Ñaata la am kay?
Loolu sa secret la yow kay, amal li ngay am rek yàlla su fekkee daa
Man kay 18 laa bëgg, 18.
Su fekkee daa am ku la bëgg a may, na wax ak yow.
Man 18, 18 laa soxla, 18.
Loolu def nañ ci vidéo. Ça veut dire que li mu wax fankihu ma taaba, takk leen lu leen tey, mooy takk loo mën, mais pas ay limites yooyu. Non, limites yooyu Yàlla indiwu ko. Mais nag am na loo xam ne wax dëgg Yàlla ku ne xam na ne munoo ko, parce que mën gi ci ñaari côté yëpp la. Waaw, loolu la quoi, c'est pas xaraam comme ni ñu koy waxee quoi. Mais macha Allah, non, limite bi c'est pas 4 ans. Loolu ay nit a ko tëral rek, mais nekkul lu Yàlla jàngale quoi. Yàlla jàngalewul maanaam comme limite yooyu quoi. Non Fall, non, ñu suñuy maam lañ. Man mii am naa ci samay maam, am ba man li may wax ni am na ci yoo xam ne wax ma sax maama loo xam ne lu ma jege lool, lu ma jege lool. Am na ci yoo xam ne wax ma sax maam, lu ma jege lool. Mais comme par exemple yenn famille yu mag yi, daanaka maa ngi koy wax ci émission Seetantal boobu, ma ne leen bépp combinaison bu possible, bépp combinaison bu possible ci wàllu jabar, ci wàllu takk jabar, soo demee ci famille yu mag yi da nga ko ci gis. Bépp combinaison bu possible. Non, ça veut dire que loo men wax bi foofu la nekk. Ah, lii def naa ci vidéo depuis 2021, vidéo 54. Xam nga problème bi, gars yi ñëw na fankihu maa taaba lakum mina nisaa'i masnaa wa sulaasa wa rubaa, mais da ngeen dem xool li fi aaya bi commencé, wa in xiftum allaa tuqsitu fil yataama, lan la Yàlla di wax ci loolu quoi. Livre Paul Marty bi joxe woon naa benn numéro, ku ko soxla mën nga def 70 461 00 53. Livre Paul Marty bi, ku ko demandé foofu dinañ la ko jox, 70 461 00 461 00 53. Ku maam ku envoyé foofu message laaj ko maanaam demande livre Paul Marty bi, dinañ la envoyé PDF bi. Mais lire leen ko rek ngeen xool, ngeen ko liiree di ngeen gën a yéemu ci réew mii nii, xam ne sa waay yenn yi kumpa fi ne woon rek de, da ngeen a xam ñun ñoo xamutoon rek di wax yenn yi. Mais am na ci yoo xam ne moom soo ñëwee ci lislaam.
Ñàkk a xam la woon rek, ñàkk a xam rek.
Soo ñëwee ci njàngaleem Yàlla di nga gis ne liñ nekkoon ak njàngaleem Yàlla du benn. Waaye même soo demee ci yeneen domaine yi da nga fay fekk loo xam ne it wax dëgg Yàlla ñun ñi sax xalaatuñ ko, suñ xel demu ci, wax dëgg Yàlla, waaw. Yow ma xiyaam Yàllaa ko xam, Moli Junior, Yàllaa ko xam. Ku la wax na xam na ko day wax lu ko neex. Ah, mais ñu tudd Yaram Jamil et vous les femmes.
Yaram, maa lay ziar.
Ma bàyyi ma expliquer ko benn affaire. Yaram Jamil et vous les femmes. Am na benn américain bu ma seetaan bu toog ak ay jigéen ci émission. Maanaam jigéen fi mu toll nii, benn góor ci benn bis mën naa maanaam Comme ni ñuy wax loolu sax, loolu beneen waxtaan la, damay bañ a dugg ci yooyu, loolu beneen waxtaan la. Ah, maanaam léegi nañ continuer. Yàlla mu ne non, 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 loolu leneen, non, non, maanaam góor ak jigéen, c'est ça, macha Allah. Tokaar, yow comme yow comprendre, góor ak jigéen du ñu benn, ni ñu leen bindee du benn. Góor ak jigéen ni ñu leen bindee du benn. Xanaa xamoo ñiy wax xeetu idée yooyu, xam nga nu ñu koy waxee, loolu moo tudd polyandrie. Ñiy wax polyandrie, ñi wax polygamie, ñi naan polyandrie. Polyandrie loolu c'est autre chose, loolu mënul nekk parce que jigéen par exemple, benn góor mën na féconder ay jigéen, mais fi mu toll nii benn jigéen suñ ko xasee fécondé, balaa mi mën a jëlaat lu ni mel, maanaam faaw loolu mu dem ba, ah c'est ça, faaw loolu mu dem ba denc ci moom. Donc il y a beaucoup de choses. Ah, moo tax wax dëgg Yàlla ñu dem ci aay yi parce que yooyu débat la. Ah, après loolu, ah c'est ça, macha Allah, loolu jaaduwul. Takk soxna ba pare bàyyi ko fee ñëw fii toog ba pare, maam la la war defoo ko. Jigéen nag tamit bàyyi leen xel, jigéen buñ ci abandonné 4 mois, loolu mooy sa délai d'attente, 4 mois. Ku góor ki su delloo ginnaaw xayrul, su delloowul ginnaaw sëy booba day loolu da koy dakk. Lilladina yuuluuna min nisaa.
Day Tas. Amul ay toog di xaar ay baat 2 ans ak yooyu noonu.
Waaw, yooyu taxawul de.
Di toog naan waa ji may ma sam baat, waa ji may ma sam baat, di xëccoo di fu ne nga dem fa.
Waaw, yooyu dafa mat a bàyyi xel.
Yooyu dafa mat a yooyu parce que yooyu indi na problème jigéen ñu bari. Ah, ñu toog di xaar ñu may leen baat, waa ji nanguwul leen may, waa ji nanguwul ubbi gémmiñam.
Waaw, ba pare ay ma dañ ma wax ne ma bu ma maye baat, te yooyu yëpp taxawul ah.
Dañ ko conseillé ne ko bul maye baat quoi.
Waaw, c'est ça, c'est ça, macha Allah motif.
Mais la mbër buy bëre ji ñu jox la ay kii, ay conseil.
Ak Maanaam ñu continuer quoi.
taxawal jël sa garde.
Tey moom y a beaucoup trop de bruit fii ci kër gi quoi. Am na keneen ku taal ab téléphone am di bruit noonu ci suuf, je sais pas, xaw ma kan la. Bismillah, day ñu continuer. Non.